Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi. Man la Mbaye Niass, le plus jeune investi dans la liste nationale de la coalition Natangué Askan Wi. Tey nag ma ñëwoon pour waxtaan ak yéen ci ndaw ñi, waaye ma accentuer ko ci instance de décision yi. Balaa loolu tamit, ñu ngi nuyu suñu kilifa diine yi, di nuyu suñu kilifa aada yi ak waa jàngu bi, di nuyu aussi le docteur Mohamed Diallo mi nga xam ni moo jox ndaw ñi responsabilité bu toll nii ci coalition bi, investir ndaw ñi bari ci liste nationale yi ak ci liste départementale yi. Donc sang bu tedd bi sax, alayhi salaatu wasalaam, joxe woon na exemple ci ndaw ñi, ne diine ji ndaw ñi ak mag ñu muus ñi. Donc ndaw yàgg nañ ko jox ay responsabilité, yàgg nañ leen a jox ay pouvoir. Donc pouvoir yooyu ak responsabilité yooyu la ñu bëgg valoriser tey. Ba tax na man mii di wax ak yéen, ma nekk ndaw bi ki gën a nekk xale ci coalition bi. Donc kon buñ nee pencum ndaw réew mi, ndaw réew mi ñoo fa war a toog. Bu dee ñoom ñëpp waruñu faa toog sax, waaye ñu am benn pourcentage ci Assemblée nationale, ndax Assemblée nationale, mën naa ne bu Sénégal doon garab, Assemblée nationale mooy reen yi. Donc nag pour nga am meññeenteef bu baax ci garab, reen yi day baax ba pare. Donc ndawi Sénégal ay jàmbaar lañu, waaye tamit jàmbaar ji mënul feeñ tant que joxuñu leen ay responsabilité, ñu wane seen bopp ci liñ mën, ñu wane seen bopp ci xam-xam, ñu wane seen bopp aussi ci discipline. Waaye tamit ñoom it, pour ñu jox leen ay pouvoir, pour ñu jox leen ay poste ci instance de décision yi, dañuy wane yar, dañuy wane comportement bu baax. Waaye bi ci gën a am solo mooy dañu ute xam-xam d'abord, ndax nit mënoo diriger wala nga jiite sans nga am xam-xam. Nañu ute xam-xam ba pare. Bu ñu wutee xam-xam, mën a bokk ci ñuy diriger ëllëg, mën a bokk ci ñuy dugg pencum ndaw réew mi. Man Mbaye Niass, maay ki leen bëgg a teewal biir Assemblée nationale. Waaye ci kaw loolu, da ngeen di votel coalition Natangué Askan Wi ngir man seen doom mu mën a leen teewal biir Assemblée nationale. Ndax Sénégal, boo xoolee léegi ndaw ñi, boo seetloo bu baax, ñu ngi def sax li nga xam ne étranger yi moom lañ daan def fii ci réew mi. Ñu naan ndaw ñi duñ ko def parce que dañoo am complexe, waaye léegi ñu ngi koy def. Boo seetloo ci Yëmbal gi ma dëkk, fa laa mën a joxe exemple. Ndaw ñi ñu ngi liggéey liggéey yoo xam ne sax étranger yi ñoo ko daan def, mooy daaj seen cantine di ndaw di fa jaay mburu, daaj seen cantine di ndaw di fa jaay ay yére wala ñu fay jaay ay dàll. Boo seetloo ci Tabaski bii ñu jógee, ndaw ñi ñoo yar seeni ay xar ba Tabaski bi jot, ñu génnee ko, yeew ko ci mbedd yi, dellu jaayaat ko askan wi. Kon ñooñu dañ leen a war a delloo njukkal, waaye delloo njukkal bi mooy ñu boole leen ci fa ñuy décider. Pencum ndaw réew mi, ndaw réew mi war nañ faa mën a toog ngir yóbbu fa seen ay doléance. Seen doléance nag, man seen xarit, man seen rakk, man seen doom, maa leen ko bëgg a yóbbul biir Assemblée nationale, ngir bu ma fa yeggee, li ndaw ñi doon jànkonte lépp nga xam ne bokk naa ko ak yéen, yàgg naa koo jànkonte ak yéen, ma yóbbu ko fa ngir ñu saafara ko foofu ci loi yi ñu fay voté, ñu xam ne loi yi mën naa jariñ aussi ndaw yi Sénégal, waaye tamit yóbbu fa doléance askan Sénégal gi yëpp, ngir bu ñu demee Assemblée nationale ñu mën a am ay loi yoo xam ne dina jariñ réew mi, ñu mën a am ay député yoo xam ne tamit nekk duñ fa nekkee tàccu ak a xeex ak a xuloo, waaye dañ fi nekk ay député yoo xam ne dañuy jariñ askan wi. Député yooyu nag, ñun coalition Natangué Askan Wi, boo leen ñu voté ñu am majorité, incha Allah di ngeen gis ay député yooyu responsable, ay député yoo xam ne indiw ñu xeex, andiw ñu xuloo. Ndax ni ma koy waxee bis bu nekk rek, politique du xeex, politique du xuloo, politique du sànnante xeer. Ñun ndaw ñi, boo leen xeexee, yéen mag ñi jiitu ci politique, waa kon ñun nan la ñuy taxawee? Donc foog ngeen am taxawaay responsable, ndax ñun ñii ñëw ëllëg ñu mën a am taxawaay responsable. Ndax lu mu mënti yàgg yàgg yàgg, la ngeen yor ñun ñoo koy jël. Donc nag la ngeen yor, téye leen ko ci jàmm ak salaam, ndax ñun bu ñu ñëwee ñu mën koo yor ci jàmm ak salaam. Maa ngi gërëm Sénégal gi yëpp, di gërëm le docteur Mohamed Diallo comme ni ma ko waxee woon sànq ci kàddu, di gërëm Sénégal gi yëpp, di sant ndaw ñi ci seen taxawaay ci réew mi, waaye di leen waat ci dal, di leen waat bi le 31 juillet incha Allah ñu dem voter massivement Natangué Askan Wi ngir ñu mën a am majorité Assemblée nationale, ngir seen doom, seen xarit mu mën a bokk ci député yi bëgg yi dem Assemblée nationale ngir jooyal ndaw ñi seen ay doléances. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.
Mohamed Diallo, sëtu Cheikh Omar Foutiyou Tall, yaa doon jibalay tika. Mohamed Diallo,